Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm. Coowal troisième mandat bi nga xam ne nag moo lëmbe jamono ji sunum réew di Sénégal, dafa mel ni nag coow la ma ngay bëgg a am, ma ngay bëgg a féete boor, ndax kii di président Macky Sall daal dinay wax ka ne nag le 3 juillet bi nga xam ne si leen jëm, muy tombeek nag lundi 3 juillet, maanaam moom dina daal di addu wax lu leer xam ne dafay poser candidature am am déet. Bu ñu dafay poser candidature moom président bi Macky Sall, ana Sénégalais yi naka lañ koy gisee? Bu ne tamit dafay bàyyi mu sedd, ñu organiser élection yi, ñi si war a bokk bokk si, moom mu bañ see bokk, lan lay war a mën a jural Sénégalais yi? Ñuy ñaan daal lu si mën di xew rek jàmm daal di si am. Ñu ngi xaar ba xam lundi le 3 juillet moom moo président Macky Sall lan lay wax, dafay bokk am déet. Ñu ngi néga ni ko xibaar boobu le 3 juillet bi nga xam ne nag si lañ jëm si, moom kii di président Macky Sall mu war see addu. Ginnaaw le 25 bi ñu weesu la waroon a addu nag, waaye nag boobee addu da koo mujjee fomm. Kon ñu ngi koy xaar le 3 juillet bi nga xam ne si lañ jëm si. Ñëpp nag ñu ngi teewlu ba xam moom président Macky Sall dafay posé candidature am, daf koy dëggal am déet.